Waaw, juste que sa numéro dañ ma ko jox. Man de dama am benn problème ak sama jëkkër, te sincèrement daf ma metti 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 metti, parce que waa ji daf ma toroxal, daf ma toroxal. Te ci mi ngi bokk ci Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi ci la bokk. Waaw, si moom daal laa bëggoon ñu waxtaan. Mi ngi bokk te mouvement Nitu Dëgg la bokk tamit, moo nekk coordonnateur bi. Moom daal laa bëggoon ñu waxtaan, parce que li mu def daal, def na ko aawam, def na ma ko man muy ñaareelam. Te waa Adama, Omar Sarr la tudd, Omar Sarr la tudd, mi ngi dëkk Dalifort, mais famille moom village am ñu ngi dëkk Sandiara. Ci Sàmm Jikko Yi la bokk, Ànd Sàmm Jikko Yi. Soo seetaanee sax après si YouTube bi dinga ko gis muy wax lu bari, muy wax lu bari nag. Te boo ko gisee muy wax, danga koy teg ci ñu baax ñi daal. Waaye moom daal doon na fi def sax benn vidéo di kaas, day kaas ci góor jigéen ñi tout le temps. Am na boo xamante ne sax ci Wally Seck la ko doon def, di xool di ko wax naan ay góor jigéen, ay affaire yooyu noonu daal. Moom Omar Sarr moomu nag moo ma def jëf ju ñaaw, jëf ju ñaaw a ñaaw a ñaaw. Maa ngi lay envoyé audio yi ma enregistré. Waaw, parce que daal daf ma toroxal, toroxal na ma, toroxal na ma. Fi mu nii may waxee ak yow, maa ngi yor doomam boo xamante ni mi ngi nii sama ginnaaw ma boot. 1 an 5 mois la am, te maa ngi nii yor ëmbam. Sama ëmb baa ngi nii, am na 6 mois. Moo ma ëmbal, mu fase ma. Waaw, toroxal ma, génne ma këram. Comme dama feebaroon nag, ma am opération. Léegi nii ma jëlee grossesse, léegi ñu wax ma ni ma sa grossesse bi de, accouchement normal mënoo ko am, dañ lay opéré waat. Léegi moom nag lépp lu ma doon toroxal rek daf ko yokk. Nee na moom du fay ñaari yoon opération. Léegi fase na ma, mu fase ma. Fi mu maa ngi nii.
Asalaamaaleykum Fass, noo def? Ça va, yaa ngi ci jàmm? Waaw, man de sama jëkkër, sama ex jëkkër sax laa wax, Omar Sarr moom laa la doon wax. Omar Sarr daal la tudd, mi ngi dëkk Dalifort, famille nag ñu ngi dëkk Sandiara. Moom nag moo ma takk. Léegi bu ma takkee nag, moom comme ni muy waxee ci télé bi rek, ak mi ngi nekk coordonnateur mouvement Nitu Dëgg, nekk bokk tamit ci Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi. Léegi nag moom ni nga koy gisee muy wax ci télé bi, moom Omar Sarr, soo ko gisee muy wax di joxe ay leçon de morale, dangay foog ne kii góor gu baax la. Léegi nag moom noonu la ma naxee daal. Waaw, ma gis ñu bokkoon mouvement nag, ma foog ni moom ku baax la. Nekkate lu Yàlla bind moo ci gën a bon. Du wax dëgg ba pare du yor jigéen. Moom daal jigéen daf koy toroxal rek. Moom daal toroxal jigéen la xam. Parce que bi may soog a takk, daf ma doon wax ni moom jabaram ji moo bëggul sëy, naan man sama aawa moo bëggul sëy, moom day dem rek. Nakate moom moo dul yor jigéen. Nakate moom du bu la takkee du la jox nga lekk, du la jox nga naan. Moom daal dalay toroxal rek. Léegi nag man loolu la ma daan wax ci jabar ji, ma foog ni jabar ji moo bëggul sëy, nakate moom moo dul yore jigéen. Léegi man bi may soog a takk dama doon luyeel, ma teg ko ku baax nag, nakate ku bon la. Léegi mu yóbbu ma këram. Bi ma yóbbu këram nag, bi ma amee doom ba mu yóbbu ma këram, lépp loo xalaat ci metti rek dund naa ko ak moom. Omar Sarr dalay du la jox nga lekk, du la jox nga naan, du la jëndal yére. Boo ko waxee mu ni moom li muy liggéey lekk ko. Depuis ma am ak moom doom ci laa soog a xam vrai jikkoom. Mais avant may am ak moom doom, ku baax laa ko tegoon. Waaye daal gis nga bi sama doom bi juddoo ba tey, musu koo jëndal yére, musu koo jëndal dàll, du dara lu musa jëndal sama doom bi. Xanaa naan ma xale bi li muy lekk dafa bari, del wàññi li muy lekk. Su ma ko nee nu ma koy wàññee, mun ma xale danga koy limiteel. Ma ne ko kii dafa toll fuñ koy limiteel, kii daa xam dara. Mun ma kon gérer ko. Sama doom bi xoolal, man maa ko doon jox lu muy lekk, man maa doon débrouiller di jox sama doom bi lu mu lekk.
Te moom mi ngi yor xaalisam de, waaye moom nee na xaalisam lekk ko pour bu deewee la, bu deewee bàyyi donu, wala bu feebaree am lu mu fajoo. Moom nee na looloo tax muy liggéey, waaye moom lekk xol day xëy suba ba ngoon du lekk. Su ma ko nee suñ defaree ndékki, su ma ko nee lu may togg añ, mun ma bul togg. Billaahi. Te su ma jëlee sama xaalis ma togg, mu wan na ba suur. Mu nekk góor gu bon, góor gu yées. Man nag damay wax pour sama moroomu jigéen ñi nga xam ne duggaguñu, bu ñu gisee ku mel ni Omar Sarr mii, ñu daw ko. Ndax Omar Sarr mën naa wax, da lay wax ba nga yaakaar ni moo fi gën, waaye bu la takkee 2 ans mu toroxal la. 2 ans, un an sax, 2 ans sax bari na, waaye un an ci la lay commencé toroxal. Léegi nag man bi ñu nekkee noonu nag, ma nekk këram, may dund foofu mettit, du ma jox ma lekk, day xëy bàyyi fa 500 francs dem, yor xaalisam dem, du lekk du naan. Su ma ko waxee mu ni ma man soo ma toggalee ginaar Yàlla moo lay fay, soo ma jëndalee yére Yàlla moo lay fay. Mu bëgg man may jël sama xaalis di ko jëndal ay yére, parce que man maa doon jël sama xaalis di ko jëndal ay yére. Mu bëgg ma jël sama xaalis di ko jëndal ay yére, di jël sama xaalis di ko jox mu lekk, di ko toggal ay ginaar mu lekk. Te moom nee na du jënd ginaar ndax ginaar baaxul, te boo toggee ginaar mu lekk ko ba mu jeex, yor xaalisam bi lekku ci naanu ci. Moom daal jigéen xamul lu mu ko jàppee sëyee, day sëyee objet sexuel rek lay jàppee jigéen, da lay sëyee sëyee la ba nga yàqu. Noonu lay def jigéen, sëy kese la koy doyee, doyu ko leneen. Soo waxee mu ne jigéen ñi duñu ay nit, ay dof lañu. Moom loolu la considéré nit, nee na jigéen ay dof lañ, duñu ay nit. Léegi nag man dama feebaroon, am opération. Bi mu opéré ñu ni dama jëlaale, dama amaale grossesse de 4 semaines. Léegi bi ma ñëwee ma wax ko, ma nekk ci traitement yi, xool dem na ba nga xam ne sama ordonnance sax su ma ko waxee day lànk du jënd. Mun ma soo ëmbee sama yoon nekku ci, yow la neex, ndax neewoon naa la day utiliser préservatif. Xoolal ku la ne moom mooy coordonnateur mouvement Nitu Dëgg. Deuxièmement ñu la ci sàmm jikko yi la bokk, kooku war naa utiliser préservatif, waaye danaa la del utiliser préservatif. Moom moo doon dem pharmacie, moom Omar Sarr ci boppam, Omar Sarr ci boppam, coordonnateur mouvement Nitu Dëgg, bokk ci sàmm jikko yi, moom moo doon dem pharmacie di jënd préservatif. Te moom mooy toog ci télé bi naan préservatif baaxul, dañoo war a jur, dañoo war a yokk xeetu Seydina Mohamed. Nakate moom lu muy wax dara dara du ci dëgg, lu mu wax rekk du dëgg. Te nag boo ko gisee muy wax, yow doo bëgg lu dul yëkkati sa doom rek may ko ko, wala sa rakk nga may ko ko. Léegi moom mu ni ma del utiliser préservatif, ma bañ. Mu ni ma nag kon soo ëmbee yow la neex. Mun ma waxoon naa la tamit ngay ut ay gàllaaj yoo xamante ne danga koy takk, soo ko takkee doo ëmb. Asalaamaaleykum.
Dégg ngeen ndaw si li mu wax. Vocal yi dama leen koo tegal tey la ma contacté, parce que man booy wax ak man dama lay bind rek, mais ni muy waxee nii, boo ko déggee xam ne li muy wax teg na ko ci temps. Yaa ngi dégg ndaw si? Waaw, aw bu Sëriñ Babacar Sy la tudd. Waaw, ndaw si dégg nga li mu wax, mooy ñaareelu Omar Sarr, mouvement Sàmm Jikko Yi. Nan ngay amee sa jabar? Sa jabar kay boo ko amee am nga droit katt ko, mais lan ngay kattee sa jabar naan ko del wut préservatif? Man préservatif bu jigéen sax mosuma ko gis de, yu góor yi rek laay gis, parce que man ay préservatif damay doxaat ndeyam teg ko nele. Sa tat tat tat. Fatima, merci beaucoup. Man sax gayen, ah man ah mais boo amee sa jabar farata si Yàlla ak sunnas Muhammad, ah nan nga ko naan ko delluwut préservatif? Ak man daal discours bi daf ma jaaxal quoi. Man daal affaire yi léegi damay dugal sama expert yi, jigéen ñi, sama expert yi ñu wax seen xalaat. Xam nga, dugal sama expert yi. Tey live bi du yàgg, ay 10 minutes, 20 minutes rek ñu coupé. Ndaw si nag dafa ñëw ci man. Man Sénégal ku am soxla ñëw ci man. Man lii duma ci man dara lu dul teg vocal yi, nit ñi wax seen xalaat. Xanaa moom bu ko seetaanee mu nekk nit, yeneen jigéen ñi def attention pour ñu bañ a am ku mel ne Omar Sarr. Mais ñoom problème bu nu am ñëw ci man.
Sénégal kuy day du sax day taw a génn kale sax ci Adamo ngay ñëw ne ko dama doon day, mais day bi damaa dem ba ca digg ba mu boleke fa. Nan la nga mën a def ba day bi génn wala yow ndax am nga ci solution? Te xamuñu ne Adamo moom, ah man Adamo man de wax laa mën jël sama gars yi bi beneen yoon yi bu ko gisee nit ñi mën a ku am problème ñëw, ku am problème mën ngay contacter, ku am problème Adamo, ku tas Adamo, ku nekk situation Adamo, Adamo rek, Adamo rek, Adamo rek, lépp Adamo la Sénégal, lépp lépp boos day négri la sa tatatat. Léegi damay dugal sama gars yi, ah waaw. Sa tatatat salam day lii rek, lii kenn xamul lan la. Mais dégg nga kàddu yi, lan moo si seen xalaat benn par benn, kii tëj micro kii wax dem keneen ñëw wax, bëgguma coow lu jaawaloo.
Ah, jigéen la may jigéen de, waaye ah yëf yi doy na waar de. Gëm ma ne lii am na leneen lu ci luus, waxuñu lépp de. Ndax yaakaar naa lekk ak naan ak tëdd ci lal bi, lekk ak naan tëdd ci lal bi jotewul kenn Adamo.
Waaw, mais nee na waa ji laal lañ la koy doyee, nee na day ñam rek.
Ah, jabaram kay du da koo teg takk kay ci sunna kay, bu ko laajee mu jox ko moo gën a mu koy wuti ji feneen am déet.
Waaw, mais lu tax mu naan del sol préservatif?
Loolu moom bu fekkee moo ko wax moom dama koy ñaaw, loolu moom waru ko wax moom. Dëgg Yàlla sa jabar moom lew na la, doxuwul demul fenn, mu ngi sa biir kër, jaru nga koy laal muy sol ay mbuus.
Ah, ay mbuus jëru sol de, loolu moom ñaaw. Mais ndaw si li mu expliqué nii pour yow day fet, ndaw si ni muy waxee nii kii ku sell la de, am na lu ko métti de.
Ah, Adamo daal, mais wax ci daal bu ci demee bu ci dem ba mu jeex, toogal ba déglu tamit version.
Non, man duma ci dem ba mu jeex, dama ne ko dajji fii di leen woo yéen ngeen wax seen xalaat. Waaw, Joli Cœur, ubbil sa micro.
Waaw Adamo.
Yee.
Ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, lépp taw feex.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Dama ne.
Yaa ngi am jàmm, waaw.
Sénégal moom bëri na fi góor yu mel noonu, bëri nañ fi am pagaay.
Waaw, dégg nga.
Loolu la ñuy wax ay pervers narcissique, maanaam dañuy dox psychologiquement, maanaam dañuy génn ci mbedd mi nga yaakaar ni ñii ñoo gën a baax ci àddina, fekk ci biir kër yi ñu ngi fay def lu doy waar. Buñ la ko nettaliwul nag mënoo koo xam, ku ko dund.
Ndaw si moom ni muy waxee man gaw ma ne day fen, ndax ndaw si yàgg na maa bëgg a contact.
Man ndaw si lu ma koy conseillé mooy am na ay kilifa, ay kilifa ñoo ko mayoon, na taaj kilifa yi wax ak ñoom, ñu wax ak ku góor ki, munu ko, na ko delloo doomam, moo ko jur, bu wasinee mu téye doomam beneen bi.
Mais amaan na beneen, waaw, beneen, waaw, ñaar la yor de.
Mi ngi noonu, xam nga ku feebar munoo yor doom bu ndaw, yor ëmb, bëgg di faju, loolu day metti. Ay kilifa ñoo leen maye woon, na dem woowi jiwaat kilifa yi, ñu taaj xale bu góor bi wax ak moom fulla.
Xale bu góor man ay mouvement nitu dëgg ku fa ne da ngaa war a, man pour man da ngaa war a njëkk a defar sa kër.
Ñun lu ci mën a wax
Ay mouvement nitu dëgg ba pare nekk ay doomu xaram ñoom it.
Am bagaay, déggoo li ma la wax, am bagaay fii ci Sénégal bëri na fi. Nit dina taxaw ci télé wax a wax a wax ba sonn nga ne kii mooy waaja, fekk na këram a ngi toj. Looloo fi am.
Tey Yàlla. Senel baby.
Adamo, naka mu?
Ça va, li sa xalaat?
Man gëwuma ko de, gëwuma femme bi daal.
Lu tax?
Wax bu yéen wax bu dëggu daal moom yomb na xàmmee. Parce que femme
Mais gëmoo ko, mais danga naan fii laa ko teg ba gëwuma ko.
Parce que Adamo mun nañ jote leneen loo xamante ne mënu ko expliquer fii muy sos. Nañu waxante dëgg.
Non, man gëwuma ne kii day sos de.
Dëgg neex naa dégg. Non, non, mais dëgg neex naa dégg.
Ah, man de gëwuma ko.
Tamit ah.
Senel, yow laa àndal de.
Ah, man de.
Ah, yow tamit Senel nga àndal, mais du ñëpp a ànd ak Senel de.
Man mii xam nga loolu man maa la xam nga man nga njëkk a jël te man maa la ko wax.
Dëgg la.
Waaw, mais du ñëpp a ànd ak Senel.
Ah, man de moom laa moom fu mu ne man
Joli Cœur, yow Senel nga àndal.
Ñoo bokk voix de kon.
Waaw.
Ah, Joli Cœur.
Adamo, ànduma ak Chanel de.
Waaw, àndul ak Senel, du ñëpp àndal Senel de.
Ànduma ak Chanel de.
Waaw, parce que jigéen kii ni muy waxe.
Ñoom dunduñu ko moo tax.
Waaw kay, yow dundoo ko, maanaam yéen yow visita yow ak Senel moom déggu leen gura, amu leen gura, kenn indiwu leen wargal, moo tax lii mënu leen koo xam, ñi ko dund rek ko xam.
Mais Adamo, ay maga ñu yar te ay kër famille lañu yaroo.
Ba te lépp nag suñu kanam lay xewee.
Dégg alxari taxut a xam dëgg.
Waaw, taxut a mën a sëy tamit de, taxut a xam nu ñuy sëyee ca xanaa kay lal ba kay lañ demul. Lal ba kay lañ demul, waaye luy poymet poymet ci digg kër gi yëpp xam nañ ko.
Mu ngi noonu nag.
Tima bu Waali.
Yéeme na de.
Adamo, ci loo ne?
Ça va, yaa ngi ci jàmm? Yokkal sa baat tuuti.
Maa ngi nii rek, maa ngi sant, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Ñu ngi delloo siyaar, lépp jàmm. Yow gëm nga ndaw si?
Waa ndaw si de pan pour man sax dafa am yu bari yu mu bàyyi yoo xamante ne am na kersa wax ko.
Waaw, dégg nga, xam nga fii ku nekk ak sa version.
Waa ndax moom bu fekkee day ànd defar jikko yi, war naa mën a ànd defar jikkoom ci ay jabaram.
Waaw kay.
Ndax fii moom àdduna la. Yenn saay nga dund loo xamante ni sax doo am jëkkër, mais danga koy dund ak sa copain.
Aha.
Waxuma la ak nag ki ngay sëyal. Waa ji moo bon bonu boppam rek. Ndax xale yu góor yi moom pour ñoom buñ la takkee sax foo toll danga war a sëy ak ñoom, ndax yooyu la ñuy wër di sëy ak yow ba sa ñeex jeex ñu bàyyi la fi. Waaye man ndaw si fenn rek laa koy balaamee, ndax nee na ko, nee na boo sëyeek moom un an rek mu doyal wala mu def sëy ak yow ba mu sonn mu bàyyi la nga dem. Moom ba mu demee ba am ci benn doom rek waroon naa mën a dal ndànk, def planigam, toog xoolaat jëkkëram bu baax a baax ban genre la, doog a dindi planning bi war a mën a ëmbaat. Mais yow nga yor doom mu am un an ak ay mois rek nga bëgg xam sa jëkkër dafa bon, nga tourné ëmbaat, tegaat sa bopp beneen coono ci koo xam ne joxu la nga lekk, joxu la nga naan, ndax yaakaar naa ne booy sëy danga war a suur, lekk ba suur, naan ba màndi, doog a sëy.
Ah, waa ji de nee na instant bi gel bi de nee na dafa war a opérer ak yooyu yëpp.
Waa ji moo bon rek Adamo. Fii am na yeneen cas sax yu gën a critique yi femme bi di wax, mais femme bi am na leneen loo xam ne yow soo ko waxtaanoon ak moom bu baax dina la wax leneen lu gën a pire lim la wax nii.
Man nag dama dul waxtaan, moo tax loolooy problème bi.
Ah, da ngay waxtaan nag, bu la nit envoyé message da ngay waxtaan ak moom, parce que ki yëkkati sa numéro mooy waxtaan ak yow, kooku xëy na am na lum la bëgg a wax.
Waaw, mais dama koy message rek ne ko expliquer ma.
Waaw, mais doo wax explique Adamo, yow tamit yooyu ngay dafa yomb de, yow nit dalay message sax doo ko wuyu, c'est pas normal. Comme yow kàppu nga te da nga bëgg traité cas yi tamit da ngay wuyu nit ñi.
Ah.
Yoon na doom.
Wuyaay wuyaay, nit de moom.
Ah waaw, mais kàppu nga te kuy traité cas wala koo xam ne dafa am problème rek sa xel du dem lu dul ci Adamo, mais Adamo del wuyu nit ñi.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Bu fekkee kaa bu ñàkk xorom la nga bañ ci dugg, bu dee kaa bu am xorom la ba nit ki am ci yow confiance nga régleel ko ko, loolooy dëgg.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, mais femme bi daal man li ma koy xelal mooy mu woo ay mbokkam, ñu woo mbokk waa ji, ñu toog waxtaanee ko, ndax moo ko biiral li war ci moom yëpp da koy def. Bu paree nag bu ko neexee mu fase ko, mais li war ci moom yëpp moom moo ko war a def.
Moo ko biiral de moo ko biiral. Doom jaa ngi am 6 mois mu am benn doom téye ko, c'est pas normal.
Waa ba mu demee ba heure bu yeewoo njagaam taxaw da koy roof ca kaaf ga, bu guddee mu ñëw roof ca kaaf ga. Kon bu demee ba biir da koo war a dem ba Yàlla suñu borom dogal muy wasin, mu toppatoo ko ba mu mat, buy génn mu daw génn. Fii am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, mu raxas jaay keneen, loolooy dëgg.
Mais tey seetaan nga live fu ñoom Pambay bi dañ doon yedd góor jigéen ñi de, ñoom jaaba sira.
Mais ñoom instant yi dañoo ruux parce que yow
Naan leen effacé leen seen vidéo yi, dindi leen seen vidéo yi, bàyyi seen gerefaas yi. Benn côté bi Adama dama ciy ànd ak moom, seen lii ngeen war a dindi, seen gerefaas yeeg seen image yeeg seen kii yi, buñ ñu saagaa yéen a tax ñu saaga ñu. Tey daal foofu dafa dem, dama doon seetaan rek.
Jàbba Sira moom amul jom, ndax Jàbba Sira Ngunu ngaana bi mu doon loolu la bëgg mbubboo di dof dof lu di teg nit ñi xel te xamul ni ñun xam nañ lépp.
Jom de.
Dagg kooyam defar lëfam ba pare toog fi di dof dof loo, looloo ko indil cardiaque. Problème boobu la am, ndax Yàlla suñu borom boo amee fu mu la teg yow nga ne du foofu, fee la ay nattu la lay teg ba keroog ngay màgget, du ko rey léegi. Jàbba Sira deewagul léegi, dina dund ay souffrance doog a dee. Ku ñàkk jom la.
Pambaay nag am ak am zozo ñoo yëy ndax ay meer lañu. Meer booy xuloo bu yàggee sa xol bi mooy étouffé nga fatt dee, te boo deewee pour ñu indi leen fii suul leen problème la, moo tax ñuy négocier. Voilà.
Waaw, man Tima, yeneen live yi du ma la gis ñoom Fernando. Booy yi paren saa yi dañuy live, mais xanaa doo fa nekk.
Non, yenn saa yi duma ko gis, dama koy yéex a gis. Su ma ci duggee après du ma mën a dugg pour participer, duma ko mën.
Dëgg la. Soxna Kumba.
Live góor jigéen ñi nag dama ciy dugg pour jéem a saaga seen ndey, mais dafay mel ni dañ may naan ma jël. Duñ ma nangu jël, damay demander ba découragé, mais duñ ma jël.
Non, duñ la jël de.
Mais buñ ma jëlul dañuy dégg
Wës wës l'ambassadeur lañ jëloon tey ñu wàccee ko.
Mais ñoom kee moom ruux nañ yàgg na.
Ñee daal tey ñoo doon yedd ki ay yedd yoo xam ne yow mos a dégg tey daal.
Ñoo ko dàq maquillage, ñoo ko dàq maquillage, dàq koo solo, mais jàbb sira doome xaj la. Jàbb sira xaja ko jur, ni mu mel nii du deñ.
Wax nañ ko dëgg tey de. Tey moom dégg naa ay dëgg moom.
Léegi nag looloo taxoon mu ñu doon, looloo taxoon mu ñuy teg xel di jën sëñ Mara naa an dama koo gént ak dama ko nangam da doon Sénégal.
Sëñ Mara moo tax ban ñafee ndeyam la able sëñ Mara doful.
Waaw, mi ngi noonu nag, mi ngi noonu. Ñoom dañuy boole patak organiser rek le mënuñu ko, ñu teegal seen ndey ñoom ñépp, lakk leen, teg leen ci ay seesu weñ, taal ci gaz, lakk leen ba ñu ñor.
Noonu lay demee nag. Waaw, soxna Kumba.
Waaw.
Yow ñu ngi lay déglu boobu ba tey ngay ree rek.
Non, damay ree. Non, Tima Waal daf maa rey.
Luy sa xalaat yow?
Mais Adamo, ndaw si li mu wax dëgg la de, bilaay borom garaam bii dañoo mën a wor jigéen de, dañuy xemmem jigéen. Borom tur yi ak borom garaam bi dañoo mën a xemmem jigéen. Dañ lay xemmem nga jongoma, sa yaay defar la ba nga jongoma, ñu takk la un an, toroxal la ba nga mel ni mbóot.
Yow jàpp nga ne daal fi mu toll nii yow maanaam yow sa yow moom gëm nga ndaw si.
Ndaw si gëm naa ko kay, parce que dama gis ñu ko dund.
Waaw, mais nag ñi doon wax fii ne gëmuñu ndaw si, ñooñu kenn mësu leen indil guro.
Ñooñu amuñu jëkkër, dañoo dundul sëy. Sëy dafa metti. Nit lu mu dund moom moo ko mën a nettali. Borom màtt moo xam lala ca lalam.
Ah, loolu moom dëgg la.
Waaw, moom mi dund lu mu dund ba tax mu ñëw
Day na waar de li mu wax ci waa ji day na waar de.
Te xam na ne Adamo lu ñëw ci moom, loolu kaa bu rëy la, te nit ñëpp koy seetaan.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Xoloma jeex, xoloma jeex, moo xam ne Adamo rek moo ko mën a fajal.
Waaw, xam naa dafa bëgg ne bu ma ko dugalee nit ñi, ñeneen ñi gis ko, ay mbokkam yeeg yooyu, ñeneen ñi gis ko moytu ko.
Waaw, waa ji jar naa moytu bu baax parce que kooku taskatu yaakaar.
Mais man gaw ma ne da koo jublu Man gaw ma ne dafa ñëw pour bëgg a weer waa ji de, gaw ma ne loolu la de, day moom dafay day alerte.
Non, Bëggu koo weer. Non, bëggu koo weer, dafa xolam moo jeex, xamul lan la war a def. Mais Adamo Mais suñ jógee ci loolu, maa ngi doon seetaan live bi, mais Pambay tey dama ko naw.
Loolu moom dëgg la. Waaw. Ah, tey de wax na waxu nit.
Non, waxu nit la wax ba pare, dëgg la wax. Sangoona biram jigéen wax na lu rafet tey, parce que nit sooy ànd ak moom danga koy wax dëgg. Nee na ko man su ma xuloowee Adamo, yow Jàbba Sera yaa tax ma xuloog Adamo. Su ma Adamo xasee wala mu xas keneen, yaa tax mu xas ma. Waaw, te man musuma joteeg Adamo, keneen musul joteeg Adamo, waaye yow yaa tax.
Ñëw si ñaare moom, parce que dama leen a fàtte woon ñooñu ku ne xam na leen, moo tax ñooñu da nit ñi da leen a fàtte, mais ñoom ñi nekk ci internet bi di toj internet bi di dof doflu, ñooñu la doon kàmbaal.
Mais wax na dëgg tey, wax na dëgg moom, wax na dëgg trop.
Tey moom dégg naa dëgg.
Waaw, moo ngi noonu. Yow nag léegi bàyyi lépp mu sedd, comme ñoom bàyyi nañ, xeex bi jeex na.
Non, ça dépend rek ci li may gis. Sama gars yi ñoo takku ba dëgër xeexu góor jigéen yi, mais soxna si nan waxante dëgg, Kumba, lëf ni mu neexee.
Dëgg la de.
Nga bëgg a bàyyi data di pousser day tuun, lan moo ci neex? Yow mën nga maa wax lu wax ma léegi lu neex ci tuun, Kumba? Yow laa bëgg nga wax ma lu neex ci tuun.
Man kay xaw ma ko.
Xamoo lu neex ci tuun?
Déedéet.
Waaw kay, te lëf gis nga ni mu safe.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw kay, kon yow xam nga temps dofo la saf, xam nga ko te ko xam nga la neex.
Non, dëgg la nag, vraiment xeex bi moom ñun moom ànd dañ ci moom vraiment, parce que tamit dëkk bi dafa bëggoon dem ba yàqu. Dëgg da ngay gis ay xale yu ndaw ñu bëgg a doon góor jigéen, xaw ma lan la.
Waaw.
Xaw ma dañ leen a ñee, xaw ma dañuy bëgg ñoom fi ñu toll, ñoom ñu toll fa, tax am na foo xam ne ñoom fi ñu toll ñoom rëcc nañu, kenn mënatu leen dab.
Waaw, noonu la demee nag. Gigi seen, waaw, soxna Anna, Anna, Anna.
Ana est-ce que nelawul?
Mooy kumba ñii dañuy dugg fii càng fi mel ne ku dee ay at.
Est-ce que duggul ba pare nelaw?
Bu dee nelaw ñu tëddi tey live bi man maa ko guddee taal.
Waaw, tey moom dangaa guddee live.
Torop sax torop.
Waaw, mooy loolu. Xam naa yaa nga woon ca gaay yi fee di leen déglu.
Non, maa ngi woon di leen seetaan ak faux profil. Léegi après damaa duggoon ci internet bi nag am bagage yu ma doon def. Waa Absatou.
Ñoom ñoom gis nañ la de.
Naam.
Nu mu demee yow Absatou, sa ibaadu bi baa ku yiw nga?
Mbaa lan la?
Baa yiw nga, yiw nga, yaa ngi muuru de.
Ah, damay muuru kay.
Yow kaa bi loo si xalaat?
Naka mu?
Loo xalaat ci kaa bi?
Ah, kaa bi moom doy waar na.
Ah.
Waaw.
Waxuma la doy waar de, lan moo ci sa xalaat nga naan doy na waar?
Ah, man moom sama xalaat dafa tuuti.
Amoo xalaat?
Non, dafa tuuti.
Wàccal kon, xaar ko ci suuf. Comme lu xalaat doo yëg. Fama Thioune. Allo Fama. Ndem ñii dañuy yëg fi mel ne ko paan comme ay DJ yu retraité, kenn xamul lii lan la. Live bi damaa waxoon sax du yàgg, mais mi ngi bëgg a yàgg. Fernando. Mais boy.
Waaw, ci loo ne Capo?
Boy, tey danoo guddee de.
Waay billahi, tey kay sawaay mooy loolu.
Ne la woon naa sax man.
Ah, kaay kat comme moom kaay moom amul heure, heure bu ne lay ñëw.
Waaw, amul heure de, amul heure de. Mais yow ndaw si li muy expliqué fii noo ko jàngatee?
Non, li ma ko jàngatee mooy ndaw si li mu wax noonu dëgg la. Gars yi dañuy
Am na ñu koy def de, gars yi wax naan amuñu nii dañ koo dund rek, mais ndaw si li muy wax nii moom am na fu mu ko teg.
Boo xoolee cas yi ñuy am ci suuf yëpp noonu lay demee. Ah, da ngay gis waa ji day jàpp ndaw si takk ko, xam nga, ëmbal ko ba mu am doom.
Visita naa la jël.
Mu commencé léegi dootul doo caf
Maanaam ñoom dañuy bàyyi bu ñu kattee ba pare. Xam nga boo kattee ñam, xam nga data dafa neex. Boo ci nekkee di sëgg di kat di kat di kat di kat ba am doom, da ngay nangu doom dafa neex, da nga koy nangoo maintenir parce que ba ngay ñam dafa neexoon di soos ndox mi di wàcc. Naan ko ñafal sa ndey juutu muy wëngalu. Boo amee doom, waaw, yow xam nga li ma lay wax, da nga war a téye doom ji.
Waaw, mais gars yi duñ ko def. Gars yi ñoom bu data bi bu leen sàllee, bu leen data bi sàllee rek nga gis ñu commencé raso.
Loolu baaxul nag. Loolu baaxul.
Naan ay du ma joxe kii.
Wax nga wax nga wuy ma wax nga lu yàgg data bu sàlli yaay mag.
Boo xoolee Sàlli day sàlli. Gars yi dañuy katta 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 kat, maanaam data du noonu. Data du xëy rek nekk ci suba ak suba ba ngoon jot.
Magala yar.
Data dafa am heure. Mais gars yi duñ def heure.
Billaay yaa xam
Gars yi dañuy jekk di tëgg, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor, di dóor. Góor du bëggee noonu data. Data da ngay jël sa tempo nettoyé ko ba mu set, nga dóor, tëjaat, bàyyi noonu. Mais da ngay jàpp di dóor, di dóor, di dóor ba mu fulleeku ba sàlli, nga bëgg a jóge wat fële ñëw bëgg a sànni ndaw si noonu, sànni doom ji noonu. Non, dafa am góor yoo xam ne ay doomu xaj dëgg lañ. Mais cas yi dañoo bari ci suuf de Adamo. Cas yi yëpp xanaa xamoo ci kanam tuuti cas yooyu la ñuy commencé traité.
Waaw.
Góor ñi nga xam ne dañuy toroxal jigéen, si ñooñu lañ jëm si. Billaahi wallaahi.
Ci ñooñu lañ jëm nag, góor yi toroxal jigéen, waaw, ci ñooñu lañ jëm.
Cas yi dañoo bari.
Fi mu toll nii kay jigéen ñi mën ngeen a manifester wu temps yi ndax Adamo rab yi dafa baax trop.
Ay doomu xaj lañ Et puis lenn li may dénk jigéen ñi, am na jigéen ñoo xam ne dañoo bàyyeeku, bàyyi leen seen data di ko bàyyi muy rëy. Data day xat. Góor lu xat la bëgg.
Waaw, data yi Billaahi lëf lu wax nga dëgg yow, foofu mën naa am benn point bu ma ci wax.
Non, loolu dañ cee war a
Billaahi xoolal, am na benn kii, surtout nigérien yi, dégg maa nigérien yi, ñag yi Côte d'Ivoire ak yooyu. Ah, am na gel bi, xoolal gel bi. Billaa gis nga gel bi fii la ñëwoon ci gàll bi. Xaaral ma ñëw. Gis nga ba ma ubbee lëf li ba dugal ci sama koy bi, damaa mel ne ku ko dugal ci teen bu bari ndox. Sama valise benn may voyager, mën nga koo jël roof ko ci lëf li te du ko sentir. Mais yooyu lëf lu koy Tima, loolu war nañ cee wax nag de.
Xoolal ma loolu.
Waaw.
War nañ cee wax.
Data yi war nañ koo wàññi de.
Bàyyeeku la rek Fernando, maa ngi lay ziar lu bëree bëri.
Waaw, mais loolu baaxul.
Tima, yow dama laa gëj a gis Tima, ci loo ne?
Waaw, data bu toll ne
Maa ngi nii rek, maa ngi cool.
Bu mel ne teen.
C'est que Adamo du loolu de.
Da ngay dugal, da ngay dugal. Xoolal, am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër bu ñëwee dañuy ŋàppee ko rek, xoolal ne seen téléphone di manipuler jëkkër ji.
Du loolu de. Sama
Waaw.
Buy daanu sax ñoom duñ ko yëg. Dañuy pare rek gis jëkkër ji di nelaw.
Duñ ko non, loolu da leen a saf. Loolu safu ñoom de.
Ñooñu xanaa xamoo, ñooñu xanaa xamoo dañuy
Non.
Adamo.
dem ba seen jëkkër yi duñ leen mën a daaneel normal, foog nga laso leen.
Waaw kay, gis nga yow maa yaa xam loolu.
Waaw.
La soo ay.
Xam nga lu Tax nga leen
Gars yi Non, wax na
Astafurlah waay.
dañoo bàyyeeku ba ëpp.
dëgg.
Adama xol lu sedd la ba ngay réere.
Am na ñuy dugal am na ñuy dugal kooy, am na ñuy dugal kooy ba pare boole ci baaram bi dugal ko.
Léegi bu ko defee yow bu ko defee yëf yi day dugg ba jaari xale yi ndaw yi duggaale. Loolu tam dafa ëpp.
Wax na dëgg.
Boo duggee fekk fa ay scooter, ay scooter, ay kalandoo, lépp ngay fekk si suuf si biir, ay pale jum ak garage lay doon. C'est que xam nga ñoom lan la ñu mën jënd parfum, jënd parfum yooyu lañ mën jënd diw, mais gis nga ni nga jëndee parfum di ko jëndee diw, da nga ko war a jëndee ay bain intime, di jënd yooyu def sa kanam gi nga normal.
Billahi. Aywa.
Live bi kay gars yi ku wax ci kaa bi na nga wax ci data yu rëy yi.
Yenn saa yi nga gis jigéen ju am ñaari doom. Yenn saa yi nga gis jigéen bu am ay ñaari doom wala ñetti doom, mais bu la ko waxee doo ko gëm.
Mais Adamo, kaay wax la benn Adamo, dafa am góor ñoo xam ne danoo
Data day xat.
Mais ñu bàyyeeku rek mel na ay élastique.
soxor ba soxoree seen jabar.
Non, loolu moom baaxul. Non, Tima wax na dëgg de.
Dafa am ay góor ñu bon, ñu bon, ñu bon, góor ñu bon, mënuñoo yor jigéen, mënuñoo yor dara. Moom jigéen daal yaakaar nañ ne maanaam lal rek. Am na góor ñoo xam ne jigéen rar, gis nga li femme bi wax dafa am solo. Wallahi li femme bi wax daa am. Wallahi li femme bi daa am.
Xanaa xamoo data
Booy gis nga Fernando am na
Waaw, mais
doos
Mais waxtaan la rek, dañuy waxante dëgg, waxtaan la.
boos boos xanaa xamoo ne xanaa xamoo ne data bu yaatoo doo ko mën a doo mën a nuuru
Gis nga nit booy waxtaan da ngay waxante dëgg ak lu waxtaan bi mën a doon.
Fernando, am na jigéen ñoo xamante si nii, billahi, am nañ ay trois doom, quatre doom, quatre doom.
Fernando yow léegi Adamo yàq na la.
Boo leen gisee doo leen xàmmee, billahi wallahi wa taala.
Ñooy gën a saf, ñooy gën a saf xale yi.
Ñooy gën a neex.
Bon, data bu ngandee doo ko mën a doo ko mën doo ko doo si mën a nuuru buuj.
Yow
Ay.
Wuy ne man yooyu taxuma yegg fi. Yow Adamo, dañ maa yónni ci yow de.
Wax ci nga naan yooyu taxuma yéeg di dër dërlu, wax ci.
Waxuma ci yow moom, léegi da ngaa yàqu Fernando léegi.
Xanaa nekkutoo chef de xanaa nekkutoo chef de chambre.
Adamo moo la yàq na la melo woon.
Fernando Fernando Chef de chambre laa ragal chef de chambre laa nekkul ci yooyu.
Chef de chambre mooy ki nga xamante ne day jàpp di tëj. Yow tamit Yow maxa, yow ba ma fekk la foofu, yow maxa, yow xam nga Damay woo Antus léegi.
Non non.
Xaaral ñu yónnee Sonia mi laaj ko da so waay Fernando ku yëg laaj ko data nu mu war a mel. Yaa
Waaw Fernando, yow kii maanaam Fernando, yow Adamo. Adamo. Gàmmu dafa jub si te yow taalibe Cheikh nga. Du dëgg?
Adamo dafa am yoo
Bëgg sëñ Babacar. Waa nit ñi nag ñu ngi lay laajte pour nga jox leen paasu gàmmu.
Ñëppay am, damay jàpp jour spécial, ñëppay am paas tout.
Waaw, kon dégg ngeen loolu. Dégg ngeen Adamo nee na dina joxe paas.
Incha Allah.
Ñëppay am.
Fële te tuwe bu rëy.
Incha Allah.
Adamo.
Loolu koy moom bul tàggat, ñëppay gàmmu ji.
Satu Sedima.
Bàyyi.